Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Bismillah, ñu ngi leen di yéen xarit yi, soppe yi, wëllëre yi ak suñu mbokku internet yi nga xamante ne yéenay safoo suñu chaîne bi di Kawsara Fall Info. Ñu ngi leen di ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di si jiitalaale Serigne Mountakha Bachir mi nga xamante ne mooy suñu xalif général. Noonu la ñuy defaale rek toftalaale sëñ Amdi Khady Fall mi nga xamante ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, saa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Tey 15e jour fii si Jannatul Mahwa Baye Fall ga, daanaka ndog yi pare na, ñu ngi ba desatul dara lu dul jël ko jébbal ko ki nga xamante ni moo di sëñ Mountakha Mbacké. Ñu ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Daanaka kër yi nga xamante ne moom la Cheikh Ibrahima Fall njaboote ñëppaa ngi fi. Kon du ñu def lu dul dugg si biir rek, ñu war leen li nga xamante ne moom la liggéey bi demee. Jërë ngeen jëf. Jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di sëñ Maam Cheikh, ñu gën ko xam si Fils de Badar, mu ngi bokk si kuréel gi nga xamante ne ñoo jiite Sam Fall gi fii si Jannatul Maxwa Baye Fall. Bismillah sëñ.
Jërëjëf, maa ngi lay ziar bu baax soxna si, di leen bëggee, di ziare ak a ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou, sa borom Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall. Naka noonu it loolu lay ñaanal sunu jàmbaar ju tedd ji Cheikh Amdi Khady Fall, di ko ñaanal baax sunu borom Yàlla doolu ko wér kattan ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gi. Maa ngi leen di jégal baax, ñu ngi ziar baax Serigne maam Cheikh Fall Khady Faye moom di romb, di la siyaar yow soxna si, di siyaare Serigne Assane Sylla mi nga xamante ni moom mooy jëwriñu Kawsara Fall TV di Kawsara Fall Info. Ñu gën leen a xam ci liggéeyul Kawsara Fall gi ñuy liggéeyal Serigne Amdi Khady Fall, ñun ñëpp ñu koy ànd ak ñoom. Kon nu ngi leen di siyaare baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Mu mel ni nag xam naa ni kàddu yi du bari, ndax Kenn ku ne xam na ne ndog yi noppi na, te kenn ku ne xam na nag ñu ngi nekk fii jannatu di liggéeyal sëñ Cheikh Ibrahima Fall ci ndigal Cheikh Amdi Khady Fall, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Ndax kenn ku ne gis na ndog yi nii mu demee, waaye nag lépp muy ay tawfeex, ndax ki ñu àndal ragalut, amul lu muy xalaat ci ndigal Sëñ Tuubaa, ndax dañ leen ndigal moom fépp fu mu jógee rek, maanaam jëm ci kër Cheikh Fall, maanaam borom ndigal ci boppam moo koy àggale. Kon Sëñ Amdi Khady Fall, nu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi te wér la fi. Ñun ñëpp nag ñu ngi ànd ak njabootu tudd Yàlla gépp, mboolem ñoo xam dañuy tudd Yàlla ci Zikrullah, ci Sam Fall gi ak Rijaalullahi, ci jëwriñ yi nga xamante ne ñoo nekk sunu kanam, Serigne Baye Fall kenn, Serigne Lampa Ndiagne, Serigne Modou Aïda, Maam Cheikh Ndiaye bu ndaw mii, ak ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ci biir rek, ñu ngi leen di ñaanal sa borom defal leen tawfeex, di ñaanal Sëñ Amdi Khady Fall nag mu yàgg fi, ndax jëf ji moom kenn gën a gis na ko.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.